Ousmane Sonko dañoo gis mu génn rek, mel ni lu mu waajal la wala stratégie bu mu préparé wala nangam, dafa génn rek tiire ci kaw Amadou Ba.
Waaw, mais bu tiiree wut foofu, kan lay tiiroon?
Gis nañu nag benn jàngat boo xam ne Cheikh Yérim def na ko.
Mooy?
Cheikh Yérim mu ne Macky Sall day fajee mer ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko, te yi Ousmane di wax yëpp loolu du langage am, ay waxi waa nguur gi la. Te moom tamit li ko Ousmane defal, non, li ko Amadou Ba defal, ndax Amadou Ba yóbbu na yaayam Màkka, Amadou Ba moo ko ñaanali jabar, Amadou Ba yooyu waroon na def lu ne lu dul dal ci kawam.
Léegi ñuy toroxal Ousmane Sonko, Amadou Ba moom mu doon wane ne kii daal.
Waaw, mais est-ce que ñoom information yi ñuy wax noonu c'est vérifié?
Waaw, non, man Cheikh Yérim yàgg naa laa wax ne moom ñooñu c'est des montres cachées, ils n'ont raison que deux fois par jour. Maanaam buy wax dëgg da ciy dal, li muy kàcc ëpp. Mais ci kàcc yooyu laa koy fekk nangul ko ne ko léegi yow Amadou Ba seetaan ñuy toroxal Sonko, nga nekk premier ministre wala nga nekk leneen te mënoo ci dara. Kon taxawaayam des na. Beneen bi mooy man li Amadou Ba wax li ak li Sonko wax laay njëkk a jàpp mooy li Sonko wax ne yàgg nañ xam naa ko. Daan la laal lu moomul ma ne ko tegal, kon kooku daan na ko sàng sutura. Tant que mi ngi koy mën a lijjanti ci Sénégal te dara du xew. Mais bii yoon Amadou Ba moom mu jàppe woon na ab sàcc la, dafa ñëw nar a jël Sénégal. Te Amadou Ba ay pexe moo ko yóbbu mu mën a ñëw ba Macky tànn ko ci sañ a bañ ku raam. Amadou Ba dafa am lu mu niroog Macky Sall, dañoo mën a jaamu seen soxla. Raam ba yegg si Macky def ko premier ministre te opté wul woon pour def ko ko, Idriss Seck la opté woon.
Ah bon?
Ah bien sûr.
Bii passé nii.
Bi muy nekk premier ministre, Macky Sall narul woon a def Amadou premier ministre. Dégg nga ba am mooy Amadou mu ne démb la ma woo daal na ma koy jox.
Mais Sonko mi ne nguur gi yëpp mu ngi ci loxo Amadou Ba.
Waaw, parce que dafa man jëf yu sew, dafa mën a manigancé. Lii la kii wax barki démb muy Karim Wade. Am na lu ci am parce que yaa ngi dégg audio muy wax ne bu ñu téyee kii, bu ñu nangamee kii, bu ñu defee kii lii nangam nangam. Gis nga nit koo xam ne yow sa doole naroo koo teg ci ñaq, waaye da nga koo teg ci mag wi ak di def ay lobby, presse bi nekkal la fi. Xoolal presse bi ñiy génn par jour, daanaka bu nekkee 40 journaux yu teg yi, trois journaux képp ñoo ciy équilibré.
18.
Ñi ci des ñëpp Waaw, ñi ci des ñëpp dañuy taxaw wax ci Amadou.
18 ñooy wax ci Amadou Ba.
Di ko ngandal affaire.
Di ko ngandal, di ko diwal bër bi, di ko na te xam nañ li ñuy wax dara du ci dëgg. Xam nga loolu ñu ñëw taxaw. Beneen bi mooy koo xam ne li ngay wane yëpp mooy da ngaa wane yor nga xaalis, ku ñëw ku pare pour ñu ger la daal mën ngaa dem. Kon Sonko bu génnee di taxaw di wax ak Macky Sall moo xam ne wàllam wéy na. Macky Sall xam nga kañ la Sonko doon mën a wax ak moom? Muy Macky Sall nga gis ko ci ginnaaw Amadou Ba, boobaa ñoom ngay boole. Mais Amadou Macky Sall dem na ne lan nga bëgg di attardé wu ñàkkal sa bopp kii, kon loolu da ngay dimbale sax Amadou Ba benn instant. Mais fi mu dóor foofu la. Léegi nag li mu dóor patrimoine yow mën naa déclarer li Diomaye wax, xam nga lan la werante xooxaan tekkitu bay. Ñoom dañoo misé woon, dañoo perte, dañoo yaakaaroon ne seeni tappale ki fen mën naa tax nga gàllankoor Sonko. Far seen fen yooyu Sonko démasqué leen, askan wi gën a xam kan mooy Sonko. Problème bii ñu ko tegal seen ak cuune, man de laa la wax dil bi bu ma ko tëggoon ndëgg sërëx gi ñu lalaloon Sonko muy ci coowam ak Adji Sarr, su doon maa ko tënk Sonko nag Yàlla daf koo may xaj na bu ma ko tënkoon it même résultat lay doon, waaye daal xam naa ne xel mi ñu jëfandikoo xel mu cuune la. Ndax boo jëlee affaire def ko affaire état, jël ko mu di ko garder ak yu demee noonu nga koy yóbbu di ko taxal. Tey loolu moo exposé Sonko naam, waaye looloo ko may tribune bu mu riposté ba nit ñi xam ne mooy gor. Xam nga dafa am waa ji da leen a gëmee fa yow lan ngay bëgg nguur moom la Sonko mënoon a téye. Dégg nga Macky Sall nee na suñ ma toppoon, suñu ma déggaloon, su doon man naka nii Sonko bokk na, Karim bokk na, ñëpp bokk na.
Te boobu mooy première fois muy tudd Sonko nag wala deuxième.
2012 la tee ñëpp bokk ba mu des juróomi nit. Kon du mbaaxam. Xam nga lu lay boole. Liggéeyu Sonko teg ay stratégie graduellement.
Mais suñu ma bi moom est-ce que du doon su suma warul woon wax suma balaa mu naan suñu ma?
Kan?
Président li mu ne suñu ma toppoon.
Waaw, suñu ma topp, déedéet.
Est-ce que du wax suma toppoon rek, suma Sonko toppoon?
Déedéet, pas suñu ma, mi ngi wax ak conseil constitutionnel ak ñeneen ñi ak sénégalais yi mu doon woo ci tappale te wuyu wuñ ko ci. Mais Sonko ci boppam particulièrement, parce que bu neexoon Sonko, Sonko dong mooy élément boo xam ne bu pensé woon jëm ci Macky Sall, Macky Sall Kenn mënta wax ba élection yi duñ ko ajaat. Dañuy noonu ñu defoon giiñ ay juge ger wala nangam nangam, jël ay prérogative yokkal ko Bassirou Gueye. Noonu ngay def, ñu xëy suba teel ñu la Bassirou Gueye teg na garde à vue si sangam wala diw nangam ak nangam. Parce que jubluwaay bi loolu la, du leneen lu dul woon loolu. Kon loolu mu wax Sonko, li mu teg, plan yi mu teg, plan bi mu teg, def ay option. Plan Sonko, benn Sonko mooy plan B wu Sonko. Mais dafa am ay option. Option Habib Sy de moom la jox 25, mu garanté candidature tiiram ak candidature Cheikh Tidiane Dièye, ànd ak Cheikh Tidiane Dièye garanté bu Diomaye. Bu Diomaye ànd ak yu Cheikh Tidiane ak Habib Sy garanté Sonko moom ci bopp. Maanaam ba 10 fan ci ginnaaw, bu neexoon Sonko day nekk candidat, mais gën leen a doon gor, obsédé wul ci nguur, xool constitution Sénégal lu koy doxal mu tënku ci. Looloo tax mu renoncé wu fu nit ki melo lan la Cheikh Yérim di wax, nguur kenn du ko sànni, kenn du ko joxe nii ci nii.
Nee na Cheikh Yérim dafa nee na Sonko dafa tuutil Diomaye parce que grand boobu ba mu soloon ak Diomaye mbubb mu ndaw ma mu soloon dem ci banaan ba ko Sonko di wax sax nga dem defaat sa sikkim bi yooyu noonu.
Non, loolu mooy ca bañ nekkee kaso.
Non, moom moo waaw.
Déedéet.
Xam nga yooyu noonu nettali rek.
Xam nga day fen ba day réer ciy fenam. Sonko ca kaso ba la ko wax ne ko booy kon mën ngaa dem defar sa sikkim bi. Beneen bi mooy Sonko moom moo ñëw comme Sonko ni mu daan ñëwee. Joomaay la neex mu nekk këram bi muy ñëw di dugg si comme un militant.
Nam daan
Xam nga foofu gis nga son Cheikh Yérim war naa jàngi waat na dem Sa Ndiogou defal koy cours. Xam nga lu leen Sa Ndiogou rawee, da leen a gën a ragal Yàlla. Boo gisee ni Sa Ndiogou defee jàngat bi, mooy Sa Ndiogou la wa non, sëñ Baara, maa ngi juum. Sëñ Baara ni mu defee jàngat bi, na dem sëñ Baara jàngal ko. Maanaam Diomaye na mu ñëwee mooy comme simple militant ba mu daan nekk la ñëwee takk brassard. Sonko ñëw nekk chef de parti.
Chef de parti bi.
Mel ni kon léegi dañoo war a taxaw, war a investir, te pourtant dañu leen a tere woon ñu investir Sonko. Amuñu woon investiture, amuñu woon loolu. Maanaam jour keroog boobu moo doon investiture Diomaye. Une fois mu jox Diomaye, bi mu ñëwee ba teewal ko, lan la ko wax? Monsieur le président. Wala ko roof bagage yi, ànd ak moom quelques jours, ñu ànd fii ànd fii, ñu tas. Diomaye sol mbubbum chef de l'État pare xool discours démbam bi. Amul dara ci seggit loo ci mën a génne, taxaw point. Loolu mooy baxal xolu gaa yi. Mel ni cin luy baax. Cin luy baax nag du baax ga muy tax, daa am lu tax muy baax, gat gaay lakk moo tax muy baax. Cin luy baax, gat guy lakk moo tax muy baax. Ñii di mer, lii tax ñuy mer. Xam nañu ne jeex na, Sénégal day jaar ci yoon, ay tappale dootu fi am ak Diomaye. Jub, Jubal.
Jubanti. Jubal.
Jubbanti.
Imam.
Bale gi.
Diomaye sortie bi mujj def Walfadjri, xam naa foofu yow ngay daanale, dafa ne.